Dama naan lu xew loo xamante ne xëy na dafa mus di xew, waaye fi mu ne nii dafa gën a doy waar, dafa gën a rakkaaju. Muy lan? Muy bëgg buzz. May laajte, ñàkk kilifa la, wala bëgg buzz la, wala ñàkk xam buzz la, wala ñàkk xam lan mooy àdduna ci xew léegi? Ndaxte nag génn baax na, siw baax na, am dara baax na, waaye la sëñ Bay Jaxate waxoon rek laay ubbee. Sëriñ Bay Jaxate daf ne woon am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul fenn yomba ba max. May wax ne nit ki lu mu mën di def na ci boole am kilifa. Soo amee kilifa mu neex, waaye nit ki lu mu mën di def na ci boole teg ko ci temps, teg ko ci heure, te ànd ci ak gëm Yàlla ak nangu goo xamante ni bu dikkee daf koy noppal. Ndax bu leen fàtte ne wërsëg bu dee ñëw, bu mu fàlli moo koy ñoddi, waaye su xasee bay dem, ceenu bato sax mënatu koo delloosi. Man Jóob ma ne ñàkk ci ngor moo ma gënal am ci ngoreeti. Aha kay, lu tax? Dem nañu ba léegi gone yi nu nekk la ñuy génnee, ndax jàpp nañ ne boo siiwee wala boo génnee ci yenn façon yi, wala boo defee lu ñàkk kersa, wala nga def lu ñàkk teggin, wala nga wax wax ju ñu naan ëpp tëlaw, daa di ngay siiw, daa di ngay nekk ci kaw, ñu naan am nga buzz, ñu naan yaa xew, ñu naan yaa fi ne. Ma di leen wax ne carrière jigéen dafa gàtt trop, ndax diggante jànq bi, jeeg bi ak mère bi, lu fi waay di def war nga ko mën a sóoraale, lu fi waay di def war nga ci mën a bàyyi xel ëllëg. Ñépp a bëgg a yéeg ci kaw nag, te ci suuf faaw mu am ñu fi des. Kon nanu nangu te xam ne li Yàlla di bind ci suñu jëy yi, bind na ko ba pare, te alaa kulli xaal mu neex dinañ ci jot, mu naqari dinañ ci jot. Mais dafa am loo xamante ne wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, mënoo lu dul di ca def defin wu ñaaw. Te àdduna dafay des, internet bi dafay des, te dañoo war a am ak njaboot ëllëg, war a jur ay doom, te doo ndey du lambal doomam. Li ñuy wax naan am nga ndamal jeeg, ndax sëy nga ci réew mi, sëylu ci réew mi, am nga ndamal jeeg. Jeeg dina wax ba jaay doomam te yëgu ca dara, waaye jeeg dina wax ba lambaloo doomam te yëgu ca dara. Bur xaar nag ba nekkub jeeg, tey bi nga ci tollee nga koy dox, tey bi nga ci tollee nga koy def. Waaye am na image yuy des ëllëg, am na kàddu yuy des ëllëg, am na toroxal yoo xam ne ñi ngi leen koy def, ngeen di ko nangu. Ndax ne la, ndax ne damaa bëgg buzz, tax ngay dugg ci yenn yu ñàkk fayda yi, tax ngay dugg ci yenn yu doyadi yi, tax ngay dugg ci yenn yu xuuse yi, tax ngay dugg ci yenn yoo xamante ne man damay toog ba yàgg ma laajte est-ce que ñenn ñi am nañ ay waajur? Ndax itam bu dul dara, bu ñu fàttee ne man lii ma dégg dama koo nangootul. Njabootu kanaara laa yor, dama leen di jiital topp seen ginnaaw. Naxañ naxañi kanaara ci biirum pax rek la lay jëme. Te dafa am loo xamante ne nii nit ki du ko def, ndax mag du gàddu ay dàllam di dox ci ay naxam. Nit siiw na fi ci ay jigéen nekk ca kaw te personnalité leen fa bàyyi. Te looy def te mënoo ci am personnalité, ba ko fa ta dem. Looy def te mënoo ci am ngëm-ngëm, bàyyi ko fa ta dem. Lan moo tax jigéen di wutal boppam aw xas ëllëg? Lan moo tax jigéen di jéem a ñàkk fayda pour bëgg a siiw, pour bëgg a génn ci série, pour bëgg a génn ci clip, pour bëgg a génn ci leneen ak leneen? Pour lan? Ka la cay génne la marchandise am la yor di ko jaay, ka la cay génne buzz boppam lay wut. Mais yow mu ridiculiser la, ñu marginaliser la, toroxal la, wax la lu ñaaw, wax ko sa ay waajur. Pour lan? Pour lan? Xale yi, waxuma nag ak ñi nga xamante ne nii siim na mëq tëkk tëkk lal ba lal li, déedéet. Mais xam nga ñu may waxal, gone yu ndaw yi toll ci dugg àdduna, ñooñu laay waxal. Xam leen ne luppum ndey lu mu lax-lax-lax ca la doom di toog, te sunu borom noppi ne li mu bind ci seen jëyi, allah kulli xaal da ngeen koy am. Te àdduna dafa mën a soppeeku. Tey ki nekk fi di ngal ngali, ëllëg bi si biir Yàlla mën naa tudd ci moom première dame. Ba ëllëgee nooy siggee xool askan wi? Yàlla mën naa tudd ci moom madame nangam ci kër diine yi wala feneen. Ba ëllëgee nooy siggee xool ña nga fa fekk wala askan wa? Loo bañ ku la ko nettalil ëllëg muy ñaaw, bu ko def tey jii. Ma am nag koo xamante ne bu ñuy wax siiw, macha Allah, wala yàgg ci li fi xew, liy xewalaate, wala def lu baax wala def lu rafet, kenn jiitu ko ca tabarkalla tabarkalla. Ma bëggoon nag tey laaj ko ba xam fu gone mën a jaar ba am buzz te tëye boppam te du fooye boppam. El Hadj Abdou Bilal.
Waaw, soxna Mami, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la xamal ne aussi tamit dafa am ñaar ci àddina: escalier ak ascenseur. Escalier mooy bi nga xam ne da nga koy jël yéeg ba ca kaw, waaye ci escalier ba da nga ca romb nen, romb ca la nga xam ne moom mooy ay puso. Daa dee puus, xam ne lii ay gàllankoor la ci àdduna ba nga egg fi nga bëgg a jëm. Waaye ascenseur u tey Mooy génération tey. Da ngay ñëw bëgg a egg 16e étage, dugg léegi fi ngay xëccee sa noyyi ak fi muy wàccee, nga egg fi nga jëm. Waaye nag cëppaandaw ga